Yoo xam ne moom moomee daf ko luubal. Élément nouveau encore ñëw, élément nouveau bi ñëpp ñu ngi xaar Cour suprême nan la koy approuvé, ndax dinañ finalement dinañ réviser, révision procès bi dina am wala du am. Mais dossier yi bëri nañ, moo xam défense Mame Mbaye Niang ak li ñuy wax, Ousmane Sonko ak li muy wax bi la yoon, ndax jotul maanaam justice édifiée une bonne fois, ñu mën a xam kat ñoom ñaar kat moo ci am dëgg soxal dossier Prodac bi.
Non, dossier bi, xam nga rapport bi, man j'aurais bien aimé mu bañ a nekk rek benn feuille bi ñu am nii, moom mooy lettre bi nga xam ne moom mooy confirmer ne effectivement y a un rapport quelconque. Yaa ngi dégg? Parce que encore une fois, rapport boobu noonu, est-ce que ñun liñ ciy xaar loolu moo ci nekk? Parce que c'est des accusations, élément ay accusations la, non? Est-ce que ñun accusation yooyu ñu wax, est-ce que rapport yooyu noonu effectivement, est-ce que accusation yooyu sax ñu ngi ci rapport boobu ñu wax? Loolu leneen la. Mais man sama bopp, man maa gëmul ni rapport am na.
Yow yaa ko gëmul.
Jusqu'à la preuve du contraire.
ak man Ak man gëmuma ko.
Parce que boo gisee, man damay wax sous réserve. Maa ngi xaar ba ñu, parce que fu mu toll nii, lettre de transmission bi lañu gis, buy confirmer ne effectivement ne que waa le ministre validé na.
Validé na.
Validé na et qu'il y a un rapport qui existe, boo xamante ne nii kon boo xam ne enquête la bi nga xam ne IGF def na ko concernant les DAC bu CFA, bu Itato, bu Kër Samba Kane, bu Kër Momar Sarr. Xam nga, un projet qui a été conclu avec moom Green 2000, yaa ngi gis, avec le Prodac. Donc bu loolu ba léegi mu ngi suñu kanam fi taxaw. Man Seyni Tall, ay réserve laa ci émettre.
Ay réserve nga ci am nga.
Maa ngi xaar ba gis rapport bi benn. Maa ngi xaar également aussi ba gis Cour suprême nangu valider document boobu. Maa ngi xaar.
Mais bu ko valider lan?
Parce que tey, xam nga tey la moo ñu gënoon a ñor tey ndax fi ñu nekk nii.
Mooy lan? Oui.
Moom mooy suñu dette cachée yi ñu doon wax ni tey boobu pareeguñu ba tey. Fii la ñu réclamer les rapports de Mazars, kenn génneluñu ko. Réclamer fi ay rapport IGF bu Cour des comptes, n'est-ce pas? Benn génneluñu ko ba tey. Yooyu ñu koy xaar, indi ñu ko, indi ñu encore yeneen détails yi nga xam ne ay man bu lu ma ko jàppee, caaxaan laa ko jàppee. C'est-à-dire la population sénégalaise waruñu nangu benn yoon que ce procès là wala soit dossier bi ñu war ko ubbiwaat ci biir réew mi.
Lu tax nga ne?
Parce que c'est une violation flagrante des dispositions, en tout cas de nos lois et règlements dans ce pays. Du yoon. Dafa war a gëm Yàlla, xam ni que Mame Mbaye Niang, wax dëgg Yàlla, dafa am dëgg ci kawam. Waxoon na ko, am na tey y a eu des enquêtes, dëgg la, élément am na ay enquêtes, dëgg la. Mais est-ce que enquêtes yooyu ñu mujj def ci ginnaaw yooyu yëpp, est-ce que effectivement il s'agissait même effectivement de ce rapport là bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon wax contre Mame Mbaye Niang? Mame Mbaye Niang génne na document ne effectivement Cheikh Diba, comme ni nga ko waxee, loolu la wax. Bah Diakhaté dem confirmer ko moom tamit, génne ko dans les réseaux sociaux, nit ñi di ko partager, di naan effectivement loolu moo am. Mais dama ni rapport bi nga xam ne nee ñu dafa épinglé Mame Mbaye Niang.
Rapport bi ko épinglé.
Bi ko épinglé.
Moom nga soxla.
Parce que Ousmane Sonko tamit, xam nga, bu ñu fàtte. Parce que moom dafa ñu waxal ne waa ji moom yor na document boo xam ne mu ngi ci portable am. Mu ngi fii, mu ne nit ñi dañu war a ñu ngi wax na sax moom naka lay amee document yooyu mu yor. Loolu moo leen jaaxal tellement qu'il se glorifiait, il s'auto-glorifiait de cela. Donc nag ñu woo ko indil. Léegi nag bu fekkee day dem lëj mat wër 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 ba soog a génnee benn affaire, soog ko indi, kon loolu leneen la, bokkul ak li nga xam ne moom loolu la accusé woon Mame Mbaye Niang, ne daf ko épinglé, moom yor na ko, mu ngi ci portable am, dinaa ko indi nangam. Ñu woo ko, mu tappale si tappale si ba ni mu demee nii. Loolu tere ko bokk 2024, te moo ko nar a tere encore bokk 2029, parce que il n'a pas les preuves matérielles de ce qu'il avance. Dafa mel ne ndaat moo ñoo génn fii, fekk fii nit agressé fi nit, rey ko. Ma ne i kii de diw la, xàmmee naa ko, élément yaa may déglu baax. Mais ñu dem ba tribunal, ma am aw ma benn moyen pour prouver ne effectivement Diw mii la.
diw la.
Mais yow, procès boobu su demee ba àgg, man ñu jàppee ma fenkat, man mun nañ maa tëj. Maa di taali. Waaw, léegi nag man loolu laa wax. Léegi mënatuñoo ñëw nag beneen yoon nag, man ma fa laat ñëwaat. Non, non, waxuma woon loolu. Dama gisoon rek, dama fekkee woon de, mais waxuma woon ne diw mi effectivement mooy nangam. Maa wax, maa ngi wax ñaari wax. C'est-à-dire man damay bañ Ousmane Sonko nit ñi waxal ko ñaari wax.
Ousmane Sonko benn wax la fi wax ne dafa am rapport IGF bu génn bu épinglé Mame Mbaye Niang, am déet? Ñu ñëwaat muy waxaat IG IGE.
IGE.
Waaw, mais gis nga bu ñu Ñenn ñi bu ñu bëgg Ousmane Sonko na ba di ko waxal.
Waxaat encore. Non, mais neen dafa defoon amalgame si E bi.
Waaw, mais fii def na fi amalgame, fii la dem 2STV fii di wax du lapsus. Dem na fii 2STV, ñu koy laaj entreprise am.
Bi muy liggéey, nu mu tudd?
Mu naan waaye damaa sonn, waaye du Atlas laay, damaa sonn, non ci la du noonu Mercalex.
Ah, ku jaawale seen kay.
Mais ku jaawale fi ñuy fajoo ak fi ñuy mbësloo, mun ngaa jaawale lu ne nag. Waaw, mais loolu la wax. Mais ci loolu mu wax noonu, loolu moo dul dëgg. Loolu tax ñu alamaan ko 200 millions. Mais léegi pourquoi nit ñi bëgg génn ci loolu noonu dugg ci leneen? Ousmane Sonko moo wax ni man yor naa dossier bi, mu ngi nii suma portable.
Demaat ba ci biir ci internet laa ko jëlee.
Mu dem ci biir ne internet loo gisee, mu dem foofu di fa di tëdd foofu di jóg bañ a jóg, ñu bindal ko ordonnance ak ay affaire, mu naan biir bi di daw si saasa bi nangam nangam di tappale. C'est-à-dire gis nga encore une fois.
Ba pare waa yow laa yow wax nga dëgg. Kii bi analyse yi ñu waroon def fële ne ndax dañ ko pompé woon lool. Analyse yi ñëw na.
Ñëw na bu yàgg, da koo denc. Gis naa ko ci internet bi man tamit comme moom woy.
Sini ni fa sax nga ne boo gisee ci internet bi Seyni Tall.
Da koo denc.
Non mais merci Seyni.
Mën a denc.
Non, bul bàyyi loolu. Xam nga gis nga.
Jeexalal ñu.
Non, dama bëgg Ousmane Sonko nit ñi xam mooy kan.
Billaay.
Mais Ousmane Sonko moom réew mi.
Ah non.
Depuis 2000, depuis mu dugg ci langue politique bi, Sénégal dafa nekk en stand-by.
Billaay.
Doxul.
Mbiloog mbaaloo.
Réew mi bloqué.
Pëccëxoo.
Ousmane Sonko bloqué réew mi, poñe ko té réew mi nii. Bañ ko bàyyi, réew mi noo yeetul. Dafa xoj réew mi nii.
Xool ko.
Ah, mais na bàyyi réew mi.
Xool ko seeni.
Mais na kii vraiment, mais na bàyyi réew mi. Mais réew mi nooyeetul, réew mi doxul, réew mi dundatul. Mais Ousmane Sonko sonal nañu, lañu lakkal nañu bu ne nañu waxante dëgg.
Yàlla na ko.
Yow yaa waxal Mame Mbaye Niang loo xam ne du dëgg, kenn saxalu la lem. Ñu alamaan la 200 millions. Tey mu ngi nii moom ak waajam ji wóoru Pape Djibril Fall, ñuy cu seen cunguñ cangañ ji ñu ne. Juboo wuñu, xuloo wuñu, weexuñu, ñuuluñu, nekkuñ ci guddi, nekkuñ ci bëccëg, mais kenn xamul li lan la.
Ah non.
Te ñun ñëpp xam nañu ñoom ñaar juboo wuñu, ñun ñëpp, parce que moom moo taxaw fële.
Non, man dañuy fooye man seeni man dama jàpp
moo taxaw kin faat mu ne problème amul, parce que problème amul moom moo koy njëkk a wax.
Mu demaa ba ci biir ne
mu dem mu ñëwaat ba si biir ne problème am na.
Waaw.
Xam nga ñun vraiment
dañuy fooye man pour man de pour man dañuy fooye.
Non, élément man bu yàggee réew mi.
Merci beaucoup Seni.
Damay bàyyi ba Coupe d'Afrique bi passé, bu yëf yi ko nii nii rek mu bàyyi leen réew ma dem toogi Maroc.
Man de gëm naa ne ñu nekk Maroc ñu bëri duñ ñëw.
Ah bon, lu tax?
Duñ ñëwaat dama ñu ci
Ah mais bien sûr dinañ ñëw.
Xool ko.
Ba Coupe d'Afrique bi jeex. Di nga waxoon naa la ko.
Xool ko ñu koy nguufaan noonu.
Ah, mu ngi noonu, merci beaucoup Seni Tall. Élément baax.
Te 8 milliards Bakel yi ñu ngi nii, gaa ngi koy wax.
Ba léegi 8 milliards caché, 8 milliards caché.
L'argent, xaalis bi.
65 milliards.
Li ñu war a leeral bëri na, les 37 milliards.
Mais xaalis pétrole bi, Babacar Ba mu ngi koy wax jour.
En tout cas li ñu war a leeral bari na lool lool. Élément Barth, ñu ñëw ci campagne agricole bi, gis nañ campagne arachidière bi plutôt.
Seen daa mel ni jugaat na de. Intéressé na ko trop.
Loolu la doon xaar. Gis nañ bay.
Bu ñu fàtte mu ngi na caaf xam na.
Caaf xam na, waaw, dinañ
bu xamee rek.
Di nga ñëw, di nga ñëw, yow kay ñëw dencal rek.
Te bu caaf xamee tiga dege yàqu.
Dinañ ñëw ci
Yow dencal rek.
Alors.
Dinañ ñëw ci yow. Bon, man caaf bu xamee moom.
Tiga dege yàqu, mbaxal Saalum, mbaxal Saalum du am maafe yàqu.
Maafe yàqu.
Ah bon.
Maa bëgg maafe.
Loolu yëpp am na ci.
Waaw.
Non mais ci gare, n'est-ce pas, ci kii lay dem, non?
Ci maafe.
Ay oui, c'est bon.
Maafe ngalax gi yëpp. Donc kañ xam naa ne pak moom dina doy waar.
Ak chocolat yooyu yëpp ci la bokk, ay ñoom gerte suukar.
Waaw kay. Waaye yow jigéen moo ñu laaj ñun.
Ak noflaay.
C'est le monde à l'envers nag. Jigéen moo ñu laaj lu tige dege di dem.
Élément baax.
Tiga dege day defar mburaake.
Ñu de
Mais yow ndaaj mii jigéen la yéen.
Ñu ñëw si campagne arachidière bi.
Ñun ndaaj ñun góor ngay laaj.
Non, ma ne tiga dege day defar mburaake.
Waaye ndax ñun lay laaj tige dege lu Déedéet moom, déedéet, man waxuma lool, lii moom gën a
Waxal, wuyul kii lim lay wax.
Waaw non.
intéressé.
Daa juum, daa juum ni saa juume ma saa doon.
Lapsus.
Kii yow.
Saa doon dem hôpital dugg ci.
Nee na lapsus.
Saa dafa juum. Loolu tamit lapsus, maanaam lapsus si dox.
Ku baax ne.
Mais dama nag lapsus si dox dafa am. Nga bëggoon dugg fii.
Si boobu kon daa am.
Ku baxal leen 30 minutes moom, mun ngaa laaj lu tigale di dem.
Ku bëggoon dugg tànganaa dugg baar. Ah, loolu la lapsus am na si. Bëggoon dem fii, dem ci xale yi tuuti yi ñu lay birij barajee, xam nga génn ne non dama.
10 minutes rek laa amoon de, 10 minutes.
Ne Imot Sène laa doon dem.
10 minutes rek, 10 minutes.
Xam nga Sénégal bu ñu fontoon nit ñi tamit nag.
Ñun kay moom. On est maar baare. Ndax waaw, ñëwal.
Voilà, non vraiment.
Ñëwul ci
Non, mais nag dañ ciy leeral nag, gis nga boo wax ci gerte gi, da nga naan caaf xëm na. Tiga dege yàqu na. Kii nu mu tudd, maafe ak lan beneen bi?
Mbaxalu Saalum.
Mbaxalu Saalum yëpp yàqu.
Ak ndaxin.
Gerte suukar rek.
Ak daxin nag, waaw, voilà, waaw, daxin.
Toogal foofu, dama lay lëre nii rek.
Moo yow waa Thiès ay xam nañ day baal rek.
Dama lay lëre nii rek, soo ma xoolee sama loxo yi sax xam ne loxo toggkat la. Laisse tomber. Aca, demal ci campagne arachidière bi. Déjà gis nañ ñi nga xam ne ñoo di paysans yi, problème bi ñu am pour jaay seen gerte, mais aussi am na clash bu ci am entre Cheikh Diba moom Ousmane Sonko, mais aussi Mabouba Diagne, ci ku nekk na nga war a gérer liñ la jox.
Ndax xam nga waxoon naa la ko bële passé rek, maa ngi koy wax fii. Xam naa ni peut-être, xam nga ñoom nag des fois dañuy am ay renseignements, gars yi dañuy seetaan plateau yëpp, ñoom dañ koy seetaan, seen gars yi dañuy seetaan, dañuy déglu. Bi may def cri de cœur ci jaaykatu gerte yi, ci lendemain bi rek lañ dégg commencé dégg ñu ne dañuy dem ci borom gerte yeeg yu kenn xamul. Xam nga te ndax clash boobu nga ma wax ci balaa may ñëw ci borom gerte yi ak baykat yi, te nga ma xamante ni maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Waa ji moom, lu baax mu ne mooma, lu bon mu ne du moom, yëgu ko woon. Waaw, parce que moom il est fort en manipulation. Loolu moom dañ ko koy nangul, dañ ko koy nangul, il est fort. Ndax bu mu la fàtt, da ngay fàttaliku ay jamono bi fi ñaari ministres yooyu nekkee woon, ministre de la justice ak ministre de l'intérieur. Demoon na fee ca Colobane bi ñu ne arrêté bi dañu war a déguerpir marchand ambulant yi nekk ca Colobane. Bi mu fa ñëwee, lu mu leen wax? Yëguma ko woon. Am na tamit beneen lu amoon tamit, mu demaat fa, ñu laaj ko, mu ne yëguma ko woon. Dama fàtte.
Petersen aussi.